Mbokk yi teewlu ak di taataane ci biir coow li Sénégal, mbégte la ñuy am di ànd ak yéen di leen faram-fàcceel lépp loo xam ne moom moo di ay xibaar yu tukkee ci biir réew mi. Coowal Adji Sarr Ousmane Sonko jege ñul sax jeex ginnaaw ba Adji Sarr génne woon amaloon ab entretien ak ñi lee di waa RFI ak li lee di journal Le Monde. Loolu la coow taxoon ñenn ci Sénégalais yi jógaat ngir fippu dànkaafuwaat Adji Sarr, waaye yàkkaat ko lu mel ni keteme ne dafa bëgg a taalaat réew mi. Nëgëni si daaw ci weeru mars la woon, ren ci weeru mars itam Adji Sarr génnaat yëkkatiwaat ci lay kàddu jëmalewaat ko ci réew mi, rawatina ki lee di Ousmane Sonko. Boobu ba léegi nag ki lee di Ousmane Sonko kon kenn déggu ko benn yoon mu yëy yàbbi ci mbir mi. Li ko waral mu di sous contrôle judiciaire bi ñu ko teg ba noppi ne ko bu mu àddu yëy yàbbi jëmale ci mbir mi nga xam ne moom la ñu koy tuumaal, mu di mbirum viol digganteem ak Adji Sarr. Waaye ñi nga xam ne ñoom ay avocat Ousmane Sonko, nam Ousmane Sonko yeeyu ci yàbbi, waaye ñoom boole nañu seeni doole ngir jóg nag daal di taxaw ki nga xam ne moom moo di seenub client di Ousmane Sonko. Li ñu xamle mooy dañ ci dem ba mu jeex. Li waral ñu daal di saisiraat li nga xam ne moom moo di justice ngir sous contrôle judiciaire bi nga xam ne moom la ñu teg Ousmane Sonko, ñu daal di koy teggi. Waaye mu mel ni ba tey yoon itam fa mu tegoon tànkam ci li lay coow teggi ko, ndax li nga xam ne moom moo di requête ba nekkoon en cours dañu ko mujjee rejeté waat. Liy firndeel ba tey ne moom Ousmane Sonko rek mi ngi sous contrôle judiciaire. Dañ ko atteem duñ ko attee, mu mel ni li lay coow Sénégal yëpp ngi yàkkamti ñu daal di koy atte. Ñu ci bari ubbi seeni gët di xool ngir ñu mën a xam fan la dëgg gi féete. Way leen di ànd ak ñun ci suñu ay programme, abonné, activer seeni cloche de notification ngir ngeen mën a am suñuy vidéo à temps réel. Jaa ngeen.